Dañuy aj kooram. Bu génneewul muuru koor, koor gi du wàcc. Moo tax génnee gi dafay am solo. Surtout nag xam ñi ko yelloo nga di leen ko jox. Waaye itam teel koo génnee dafay am solo. Waxoon naa la démb, ma ne la bu koor gi desee 2 fan mën nga koo génnee, bu desee 3 fan mën nga koo génnee. Waaye soo bàyyee ba nu julli korite ba pare, soo nee muurum koor ngay génnee, amoo muurum koor, mais da nga am tiyaabay ku saraxe. Loolu nag dafa mat a xàmmee. Naafile yi nag mu mel ni Alaaji Pap, naafile bis bi tey 6 rakaa la. 6 rakaa yi nag dafay am ñetti sëlmal. Rakaa bu nekk da ngay jàng fatiha, jàng 10 yoon qul huwallahu ahad ci rakaa bu nekk. Mu nekk 6 rakaa, ñetti sëlmal, gannaaw fatiha 10 qul huwallahu ahad nga ciy jàng. Mu nekk naafila boo xamante ni bii wax nañ ni li ci nekk ci ay yiw, képp koo xamante ni bii def nga ko, sunu boroom dana la bindal tiyaaba yi ku jaamu Yàlla 1000 ans, waaye itam bindal la tiyaaba yi ku fekk ay nit ñu xiif nga jox leen ñu lekk. Ndax Pap, xam nga joxe lekk dafa am solo.
Dafa am solo de.
Téere yi ñu ngi wax ni biir bu xiif nga def ca lu mu lekk moo gënal Yàlla wër kaaba gi juróom-ñaari yoon. Te xam nga doole ji nekk ci dem Màkk, ci umra, ci aj, ñu ne la nga jox nit mu lekk, yiw wutal noonu da nga ko ci am. Kon ñi tàmm joxe, bu leen kenn changé loo seen méthode. Am na ñoo xam ne Pap, ni leen Yàlla bindee, balaa ñoo bëgg dañoo fekk nit ñi xiif ñu leen di jox. Am na kër yoo xam ne loo guddee guddee boo ñëwee lekk. Am na ñoo xam ne balaa ñoo bëgg nit ñi fees dell ñuy séddale.
Mag ñi dañ daan def boolu gan.
Noonu la amee it sens contraire, am na ñu siis. Am na ñoo xam ne buñ sañoon ñoom ak seen jëkkër kese kenn du fa ñëw. 13 heures boo fa ñëwee dañuy bëgg nga ñibbi. Am na ñu siis. Am na ñoo xam ni bu gan ñëwee da leen di déranger, mooy ñi ngay ñëw ni leen ana sëñ bi, ñuy ciibatu. Fasal la kanam, jël seen kanam gi yóbbu ko ginnaaw ngaay mexe. Nga xam ni doo leen ñeme. Nañu defoon góor ga, dafa am góor goo xam ne pap ab sëriñ la, day ñaanalaate. Dafa seeti benn taalibeem, fekku fa taalibe bi nag, fekk fa doom yi. Doom yi nag ay tubaab yu ñuul lañ. Bu añ jotee duñu woo sëriñ bi.
Ouais, mais il devait avertir aussi, hein. Les gens, ils viennent, ils débarquent chez toi comme ça. Moi, je l'accepte pas, hein.
Léegi nag pap, añ dafa jot.
Là, hein.
Pap, añ dafa jot, kenn woowul sëriñ bi.
Sëriñ ba débarqué, gis nga as kii, yow maa ngi commencé fàtte sa tur. C'est pas bu mu ñëw na wootee.
Reer jot, xale bi ci gën a yaru ne ko: "Père, ndax di nga coob?"
Du waru woon sax, waru ko woon sax woo.
Paa bi ne ko bu père gisee lum coob dana ko coob. Waaye pap, am na ñoo xam ne boo demee seen kër yi, kanam gi ñu lay accueillir du la sawarloo pour nga toog. Am na ñoo xam ne nag moom dañ lay jox lekk ba mel ni ku lay saraxu.
Dëgg la de.
Xam nga tey boo demee màggalu Touba, looloo fa am. Tey boo demee Touba, bu nu amee gan nga ñëw màggal si, ñoom li leen di bégloo mooy ñu lay jox ngay lekk. Boo nee da ngay ñibbi, seen kanam yi da nga koy xam ci ñoom. Mbaax gu mel noonu nag jullit ñépp ko war a am. Maanaam kër goo dugg pap, ñu yaatal la ba nga yëg ne yow fii nga bokk. Am na kër yoo xam ne boo fa ganee jee doo bëgg a ñibbi. Waaye am na kër yoo xam ne façon yin lay def mooy tax doo sawar a gane ji. Te yonent bi nag nee na xaqu duyu fi salaasa. Yonent bi nee na gan 3 fan la. 3 fan. Soo nitee, boo seetee nit ba def fa 3 jours, demal ñibbi.
Moo tax Pape Diouf a mën a woy faru gan ba ngay bëgg a miin lay ñibbi.
Nee na boo ñëwee premier jour, ñu defal la méchoui, ñu ngi lay ganale. Troisième jour, bu ñu la tegalee ginaar, ñu ngi lay ganale. Deuxième jour, troisième jour, bu ñu la tegalee ceebu yàpp, ba tey ñu ngi lay ganale. Quatrième jour, bu ceebu jën ñëwee, yaay am xel. Ndax boo fa continuer ci kanam tuuti, sombee la fay fekk. Moo tax gan ak xam 3 fan la. Am na ñoo xam ne nag.
Mais fi jamono tollu léegi, nga xam ne jamono wóoratul, ganit balaa ñëw na tàggoo.
Mais looloo gën pap.
Voilà.
Yàlla nee na bu leen dugg ci kër te yëgluwoo leen.
Voilà.
Laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xatta tastanisu. Yàlla nee na bu leen dem kër jàmbur te avertiroo leen ko. Allo, mu ne la waaw, nga ni ko dinaa fa ñëw jour tel. Mu mën a organiser wu, mën a préparer, mën a waajal. Mais am na ñoo xam ne duñ la tàggu, dañuy jékki-jékki rek, parce que dañuy jaay ne dañoo bokk ak yow. Am na ñoo xam ne li ñuy jaay mooy ki tabax kër gi maa ngi moo bokk ndey ak baay.
Waaw, loolu tam dëgg la.
Am ñoo xam ne dañuy jaay ni ki tabax kër gi sama rakku yaay la. Sañ-sañ la ñuy demee. Dañuy jékki-jékki rek indi valise bi ba pare nag di bësee sone bi nag bësu xol. Waaye yéen ubbi leen kër gi. Bu jànq bi ubbee ni la koy seet, nga ne ko ndax war nga maa laaj koy seet? Laaj ma ki ci kër gi may kan. Yow ñëwoo pour jàmm, da ngaa ñëw pour indi histoire.
Te jamono tollootul foofu, koy seeti avertir ko mu organiser wu moom njabootam. Bu dee kër gi daa am ay matt, mu mën a pompe matt yi avant ngay ñëw. Parce que matt bañ laa topp. Yooyu yëpp borom kër yi dañ koy bàyyi xel. Mais jékki-jékki rek ñëw seet si nit ki, avertiroo ko, boo ñëwee nag doo yem, te gan day yem, dafay wàccee ay bëtam. Néeg bu ne nga bëgg faa dugg. Pap, néeg dafa sacré, kenn kur te jékki-jékki di dugg ci biir néegu nit te waxu la ko. Surtout nag nga am audience dugg ba ci biir néegam di toog ci lal bi. Nit da ngay xam sa bopp.
Dëgg la de.
Balaa laa kenn wax sa bopp, da ngay xam sa bopp. Te nee nañu ku xam sa bopp rek xam Yàlla. Am na ñoo xam ne du ñu xaar ku leen ni bul ma def nangam. Ñoom xam nañ seen bopp ba lépp lu leen war ñi ngi ci, lu leen warul newuñu ci. Te loolu nag, Pape, mooy comportement jullit. Yàlla dafa bëgg jullit bu civilisé, jullit bu nite, jullit bu comprendre àddina. Mais sénégalais yi yenn saa yi dañuy dem ba benn moment boo xam ne, Pape, dañuy demee sañ-sañ ci yow. Tey su ma woowee Pape Cheikh Diallo téléphone jotuma ko rek tàmbali. Yow léegi da ngaa changé. Xanaa jotatuma la téléphone. Nangam ak nangam, bëgg la cee xas. Nga changé téléphone, perte numéro jàmbur, mu woo la allo, nga ne ko kokkan la, mu ne man nga naan kokkan la. Kon yow amoo sama numéro. Waa baax na, boo ko xamee nga woo ma ne karaj coupé. Or que da nga changé téléphone.
C'est vrai.
Mais yooyu yëpp, Pape, dañ koy dund. Sénégal dafa metti, rawatina nag ci nit ku siiw. Boo xasee siiw dootuñu la pardonner dara. Da ngay nuyoo di jàmm sant di forcer yoo xam ne mënoo ci dara, parce que koo romb mu ne diw nuyuwuma. Daa yëg succès. Daa fuuy. Boo baree looy nuyoo ñu ne da ngay tiitaru. Boo nuyoowul ñu ne daa yëg succès. Mais fan la àddina bi jëm, Alaaji Pape? Moo tax nañu amaat compréhension ci suñu diggante. Am yoo xam ni gis nga, Pape, ku say charge yokk, ku say charge yokk, sa programme changé. Am na loo xam ne nit ñi ñoo war a am xel. Bañ di topp nit ki ba mu sës. Di jëllale yenn yi, di jéggale yenn yi. Xam ne doomu aadama matul te ñëppay juum. Waaye koo xam ne ni nga bëgg a jàppee sa àddina mooy ku ma ko def ma def la ko.
Loolu sax mooy phrase bi, doomu aadama matul.
Matul, Pape, doomu aadama matul.
Doomu aadama
Kon nañuy comprendre te ba pare gën a defaraat jikko yi nag. Te xam ni àddina amul solo. Te ku nekk lii sa cër, balaa ngaa dem bàmmeel Yàlla dina la ko jox.
Mu ngoog, jërëjëf yaa Oustaz. Tey nag dinañu gën a yaatal laaj yi, on va prendre maximum de questions.